Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar, di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, di ko ñaanal, di ñaanal njaboot Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp, di nuyu Serigne Mbaye Sy Mansour, xalif général de Tidiane, Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mahamadou Mourtada, ñu ngi koy nuyu ak Serigne Takko Mbacké. Maa ngi nuyu Serigne Assane Ka ca Touba Ndiliki, Serigne Khalid Mbacké ibnu Maam Thierno Birahima Mbacké ak soxna Maam Fatou Salam, mi ngi fii ci kër Serigne Takko. Mbokk ñu dellusiwaat ak yéen ci seen rajo UCAB FM 103.5, lëkkaloo groupe Waxi Wolof, waa Sénégal 4 ak 7 info, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Nuyu beeg ziar bu ñu jiitee la jëwriñ kër gi Serigne Cheikh Amar, Serigne Pape Seer Mbaye, te mel ne nuyu nañu ñëpp. Xam naa tey jii nag, comme ni mu leen ko waxee, Baye Sadda, Baye Mor Gueye, Baye Cheikh Kane, bu ci njëkk a ñëw rek da ngay ñëw ñu ànd ak yow incha allahu rabbi ci li nga xamante ni moom lañ doon tënk démb ñu. Bu ko defee ñu door a ubbi téléphone bi ci tënk. Xanaa di fàttali askan wi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci seen rajo UCAB FM, comme niñ ko baaxoo defee ak yéen, bés bu nekk dañuy joxe kàddu olof, comme ni nga xamante ne tënk nañ ko démb waa groupe bi, ñu am lu ñu leen ci fàttaliwaat. Xam naa bala ma noppi incha allah ku ci mel ne Baye Mor wala Baye Cheikh wala Baye Sadda dina duggaat wala li gën leen koo leeral. Bu ko defee ñu ànd ak yéen ci téléphone bi, kenn ku ci nekk ànd ak ñun ci xalaatam boobu ci at mi nga xam ne mooy 2024 bi. Comme bokk na ci ñoom liñ tënk démb, donte duma mën a gën a rappel yëpp, waaye liñ ci tënk démb bokk na ci mooy guddal bi nga xamante ni ñu ngi koy guddal. Ku dugg ci kàddu gi ñuy bëgg nga di ko ngay wax ci kàddu gi, bu ko defee nag wàññi guddal bi nga xamante ni bëriwut njariñ, loolu ñu wàññi ko. Boobu mooy bi ci njëkk. Ñaareel bi itam bokk na ca kuy joxe baat, bala nga ko indi nga gëstu ko bu baax ba xool ko. Boole ci loolu lépp fekkee nag ba nga gëstu woo ko ba wala nga gëstu ko te xëy na fa nga ko gëstoo bokkut ak fa nga ko waroon a gëstoo, ba nga indi baat bi te doonul baat wolof bu ñëpp miin, boo ko indee boo ko joxee ñu bàyyal la baat bi foofu. Yow mi ko joxe, bu àjjuma jotee boo dikkee nga leeral ko, waaye bu ko defee ñun dañuy daal di jël beneen baat. Kon képp ku joxe baat itam nga bàyyi xel loolu. Ku ci joxe baat boo xam ne nit ñi miinuñu ko, yaa ko tëggal sa bopp mbaa nga gëstoo ko foo xamante ni ne xëy na du baat wolof bu ñu bëri mën a leeral mbaa nit ñi miin ko, bu mag ñi daan wax, bu boobaa boo rëccee ba joxe ko itam dañ la koy bàyyil foofu, xaar ba àjjuma incha allah boo ko mënee leeral nga leeral ko sa bopp, waaye ñun dañuy joxe benn baat sëgg ci incha allahu rabbi. Benn bi itam bokk na ci muy ñi nga xam ne dañuy woote yor ay casque, ñaa leen wàññi leen ko. Képp kuy woote jërul nga yori casque, ndax boo yoree casque yaa keneen ko ko yor yéen a bokk yam rek. Waaw, ku yor ay casque booy woote nga dindi ko wuyu ci téléphone bi, boo noppee nga branché waat ko, ndax casque yi boo ko yor li nga wax des ko dégg. Boobu itam bokk na ci yiñ tënk démb. Bokk na ci beneen bi ñu tënk itam mooy di woote ba noppi tëdd, bëgg a tëdd di woote di wax ak nit ñi, loolu itam bokku ci respect. Kan képp kuy woote nga jug jox respect ak gëdd ñi nga xam ne ñoom ñoo lay déglu, nga mën a wax nit ñi mën a dégg baax li ngay wax. Bu ko defee loolu itam bokk na ci liñ sàkku démb. Benn bi itam mooy bokk na ci ñi nga xam ne yenn saa yi bu ñuy woote dañuy nekk fa am bruit, loolu itam nit ñi ñu ngi koy ñaawlu. Ku ci mel ne Daali Njaay boo gisee lu bëri la tax du mën a dugg, ndax comme bitig la yor te yenn saa yi day jaay nit dikk rek jóge fee di wax ca kaw ak yu mel noonu mi bañ mu jàll. Kon yooyu itam jar na bàyyi xel. Da nga gis koo xam ne day woote nekk ci kaw sareetam, wala muy woote nekk ci otoom, wala muy woote nekk foo xam ne day am bruit. Yooyu itam day mel ne ñàkk a jox cër ñi lay déglu la. Loolu gars yi ñu ngi koy wax, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Guddal bi itam ku ci dem ba guddal boo déggee jéngal boo bàyyi ba nga xamante ni boo jeexal itam boo jeexal bu mu la bett. Kon loolu ñooy itam nit ñi tënk nañ ko ci liñ doon waxtaanee biig, ñu bàyyi ko xel bu baax. Ba tey bokk na ci li nga xamante ni doon nañ ko tënk biig, mooy ñi nga xam ne bu ñuy dugg, waaw, bu ñu duggee joxe baat, baat boobu ñu ciy jéem a wax di ko di dikk rek, maanaam mel ni ko indi benn lépp. Léegi nga ñëw ci baat bi, bu fekkee baat bi laaj na ko moom amul problème, waaye am ñoo xam dañuy dikk rek mel na benn léeb bu ñu dencoon, woote rek dikk rek wax léeb ba dem. Loolu itam ñu di ko moytandiku bu baax. Loolu bokk na ci li nga xamante ni waa groupe Waxi Wolof bi tënk nañ ko biig. Ak nañu doxee ca groupe ba itam, bëgg nañ képp ku ca bëgg a dugg itam boo woote ci numéro yooyu ñu joxe, boo fa demee di nga gën a xam njàngalem wolof mi nga xam ne moom lañ fay jàngale, ñu gën ko faa leeral bu baax, danañ ko def. Ak yeneen yi nga xamante ni ne ñoom buñ duggee dana bañ a jël temps bi yëpp, buñ duggee nañu ko gën a leeral bu soobee Yàlla. Yooyu itam altine lañ ko bëgg a tàmbali dem soob na Yàlla. Comme man itam ni ma ko baaxoo defee fii muy samedi ji, damay jël kenn ci ñoom mu jël benn baat boo xam ne dañ ci mën a waxtaan. Baat yooyu ma leen wax nag, gis nga bokk na ci baat yoo xam ne yenn saa yi dañ koy jël. Bokk na ci liñ doon wax bi it muy li nga xamante ni mooy li Baye Gora sax di fas yéene def ci groupe boobee, muy feggu ak faju. Xam ngeen ne Baye Cheikh Kane leeral na ko démb. Feggu googu ku ci mel ne Baye Gora Baye Gora Guèye moom mooy taxawee wàllu woowu, ñu ngi koy nuyu bu baax. Cheikh Ibrahima Fall Ndokk itam lu ci bëri ak ki nga xamante ni moom moo di soxna Mariam Fall Cuuneen, ñoom ñu bëri lu bëri ñoo ko jàllale ca groupe ba. Waaw, ñu ngi nuyu Baye Moustapha Thiam moom itam ma nga foofee ca Mbërloob, ndax ñoom jàlle bi ñu ko jàlle ci groupe ba day tax guddal bi itam, ndax soo jàllee ci groupe ba day gën a yaatu ba ñëpp mën koo jot. Loolu itam day tax ki guddal mu bàyyi xel ci guddal bi, ndax ñu ci bëri boo waxee dañuy guddal ba noppi ne la mënta ñàkk, mënuñu koo ñàkk def. Loolu ne kon nañ koy bàyyi xel ba bu ko guddal itam buñ la daggee itam bàyyi ba nga xam ne nag yaa guddal ñu dagg la. Waaw, loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax li ñuy wax ñun ñëpp rek ñoo ko ba war a defarandoo. Beneen bi ci topp itam ñi xam naa kon ñoom ku ci njëkk jàppandi mën ngaa ñëw gën maa ci leeral yi nga xam ne jot gu ma koo wax, ñu bàyyi ko xel. Man comme ni ma leen wax fii mooy gaaw bu nekk damay jël kenn rek dalal ko, ñu fas yéene waxtaane comme nañ ko daan def. Yenn saa yi nag dañuy jël benn baat boo xam ne xëy na day laal mbay mi, wala mu jël benn baat boo xam ne day laal garab yi, moo xam garab gu mën a doon daf ko laal, moo xam guy ga la wala déem ga wala daqaar ga, ba ca garab goo xam ne sax xëy na, wala baat boo xam ne day laal ci lu jëm cosaanal doomu aadama wala dundinu doomu aadama. Yooyu yëpp damay xool ki nga xamante ni ne xam-xam màcc na ci wàllu woowu, ma jël ko ñu waxtaane baat boobu ngir nit mën cee jariñu. Ak baat bi fu mu mën a jógee fu nekk rek, bu dikkee incha Allah rabbi ñu xool ka ko war a waxtaane ñu def ko ci samedi ji. Dimanche ci itam gis ngeen nañ ko daan defee, nga xam ne dimanche bu nekk rek moom daanaka émission bi da am, waaye ñu bëri koo ci wax ma dimanche bi damay tëdd rek di wéet nangam naa dimanche bi, moo tax yenn saa yi sax dimanche bi ñu leen delloo si bi amoon samedi wala bi amoon ci semaine bi rek ñu leen koy delloo si waatal. Bi ci toppaay itam joxewaat nañ ne baat yi nga xam ne ñoo jàlloon 2023 bi ñoom mënees na koo jëliwaat indi ko baat yooyu ci 2024 bi, saytu baat yi ñu gën koo jàllale ndax wolof yi gën a mën a dund bu baax. Yooyu itam bokk na ci. Ajjuma ji itam niñ ko baaxoo defee xam ngeen ko, bu ñu eggee ci ajjuma ji kenn ku ci nekk da ngay joxe baat leeralal ko sa bopp. Waaw, ki nga xam ne yoroon baat itam te joxe woon ko xëy na te leerut, bu dikkee mu leeralal boppam. Waaw, loolu itam da ciy baax. Yenn saa itam nit xëy na di dugg du wax turam, du wax yooyu, di leb ay tur yooyu jëru ko. Ku dugg mën ngaa joxe sa tur bu fekkee ak njub rek nga nar a wax, jot leb ay tur. Maa leb tur yi moom kenn xamul lu mu doon, leb tur yu pare, ndax nit tam ki nga xamut moom bu la bëggee digal tam daanaka li muy wax doo ko mën a bëgg a gëm, ndax ki la bëgg a jubbanti wala mu bëgg laa xamal da lay wax mooy kan ba noppi, waaye bëgg laa làqatu ba noppi bëgg laa xamal lam lay xamal itam nit ñi bari duñ ko nangoo xam. Kon leb tur yi moom daanaka nit ñi dañ ko xewal, mais xamul lu mu doon, lu muy tekki. Man xam maa leb tur yi mooy lan. Maa leb tur yi ba nee ba leb tur yi kay mën ngaa lebaal li nga bëgg a wax rek toog sa kër, kenn du la déranger. Yooyu yëpp baax na ci. Yenn saa itam nit dina dugg, waaye xëy na loolu matt doomu aadama la, ñoo la tur yi ngay wax fi nga woote te waxoo fi nga tudd. Yooyu man dinaa xam ni nga tudd sax, yenn saa yi ma dama ko dul wax, ndax comme yow nangu wax sa tur jëruma la koy waxal, ndax man mii di wax saa yu ma xëy di toog ba mu nuyoo dama naan ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Waaw, ndax teewut man mi waxoon sama tur tey jii maa ko wax démb te maa ko wax bëgg a wax suba incha Allah. Kon dugg wax sa tur comme ni koy dama ci sant ko ci mel ne Baye Cheikh Kane, yenn saa yi da ngay dugg rek nga dégg ko mu présenté boppam ci tënk kay la koy def. Waaw, Cheikh Kane Taïf comme yu mel noonu nit def ko daf ko war di def. Luñ la xam-xam nag loolu saa yu xëy di nga am auditeur bees boo xam ne da lay dégg te xaw ma loolu ci dara. Waaw, dugg wax sa tur, wax fi ngay wootee moom loolu ñàkk ko def de personnalité daal. Ñu bëri dañuy jàpp ne personnalité moo yegg foofu te man su ma duggee yàgg naa woote ci rajo bi, ndax loo yàgg-yàgg woote li ngay woote ëpp li may def émission, te teewut saa yu may def émission damay présenté sama bopp. Kon loolu itam nañ ko bàyyi xel bu baax, ndax dina tax ñu mën a bindaale tur wi denc ko. Te itam émission yooyu ñuy denc noonu fi mu toll nii yëpp mi ngi ci internet bi. Fi mu toll nii boo toogoon nangami at bu ko faa fekk itam boo demee di nga ko xam, boo déglu di nga dégg sa bopp. Yooyu yëpp daf cee bokk yu am solo yoo xam ne nañ ko bàyyi xel. Kon ñooy yooyu yëpp itam nit ñi defar lañ ci jublu, ñiy defar bu baax, àndandoo ñun ñëpp di defar, ndax bu kii jàppee fii kii jàppee fee rek bu yàggee li ñu bëgg lépp dinañu ko am. Jubbanti nag ak jubbantiwaat boobu da cee nekk loo xam ne mënu cee ñàkk. Te itam dégg ngeen waa fi daaw noonu ñu ko waxee ca groupe ba, lu jëm ci njàngum alxuraan mi nga xam dañ koy jàngal way dawlu yi ñu koy def di ko tëj. Oustaz Abdou Diouf ñoom ñoo ko yor, ñoom itam ak sëñ Mor Fall moomu ngeen dégg léegi, ñoom ñoo ko yor foofu di ko fa doxal. Mu la am solo loo xamante dañ ko bëgg di fàttali nit ñi nga xamante ni yenn saa yi ñu jàngal ñu limu alxuraan wala ñu jàngal ñu limu salaatu ala nabi sallallahu ala muhammadin, boo mën a jàng rek baax na. Yenn saa yi itam dañuy soxla lu ci mel ne basmala te mooy bismillahi rahmaani rahim, loo mën a def it incha Allah rabbi boo wootee ci numéro yooyu yëpp dañ ko mën a jàllale ci groupe ba ñu booleel ko ci ñi nga xamante ñoo jiitu ci këru dëgg ga di leen ko jàngal, ndax ña jiitu ci këru dëgg ga loolu dong lañ leen fi dese mooy di leen ñaanal, ndax kenn ku ci nekk fa nga tëdd yittewoo nga ko lool. Yenn saa yi ñaan yi di ruus rek fekk la fa nga nekk sa xol sedd guy, te ñun ñi yàgg-yàgg ëllëg ñoo leen di fekki. Moo tax fépp foo xam ne dañ fay dajale di fa def am njàng rek jëmale ko ci ñu way dawlu yooyu, way dawlu yow lañ koy wax xuma way daw yi, waaye dañu fas yéene ñu itam di ca def lañ man ak as néew, ndax boo liggéey ñu itam buñ jiitoo ñaan gi mën nañu faa fekk si. Kon loolu itam nañ ko bàyyi xel, loolu day am ci groupe ba, waaye dinañ ko gën a yaatal àjjuma bu ñuy jeexal, bu defee dañ xam la ñoom fuñ toll. Kon yooyu ñooy yi nga xamante ni ne Tënk nañ ko biig ak yeneen yi nga xam ne des na ku ci dugg ci ñoom ñett léegi dinañu ko mën a yeggaleel. Kon ñoom laa ci xaar ku ci njëkk a ñëw ci seen rajo UCAB FM, bu ko defee ñu ubbi leen téléphone bi nag yéen ñëpp.
Mat mat na bàyyi cim réew.
Soxna Mbeen jugal jëlati sa xalim te ñëw bindati, jël ko jox ko ñiy waxati ay wolof ne ñooy ñi ko jar. Soxna Mbeen jugal jëlati sa xalim te ñëw bindati, jël ko jox ko ñiy waxati ay wolof ne ñooy ñi ko jar. Soo bëggee di dégg lu bir faawu nag nga def li la war, farlu lool di yeewu fajar ndaxte kat dala wara ñor. Mag ñi kat danoo mataroy ñoo taxan ba ñëw tegu say taal fi taal bi dootu fi fay, jëm na kaw te day gën a wër. Abdulaat di ndaw lu sawar yor jotaay bi tey joxe cër, ànd koo ki mag di defar sun cosaan ba dun ko fi wër. Abdulaat di ndaw lu sawar yor jotaay bi tey joxe cër, ànd koo ki mag di defar sun cosaan ba dun ko fi wër. Altaneet ba gaawu ñu jël baat yu leer ca daldi ko ful, kon ñëwal te nàmm sa xel am njariñ ya deefu la ber. Boo bëggee di xam ki nga doon bum la raw ika ba fi man, fréquence bi mooy bi fi gën luy waddit nga daldi ko for. Bib jotaaya tax ba nu xam démb tey ñu xam fa nu jëm, maandu it te xam faniyam dooni gor te bañ di fi wor. Xam sa bopp jar na di xëy ak di gontu fii ba ci ngay, ngir ñu naw la kenn du la jey, foo demit ñu jox la sa cër. Man de fonk naa li ma moom topp mag ñi kon duma juum, roy lu baax la nekk ci ñoom déglu baat yi ndax dafa wér. Doon nga ndaw ta mag dina ñëw gëstu lit te dal di taxaw, def lu baax te bañ di fi bew kon ñu am fi lool du fi far. Ndaw lu bëgg ñi fi ñëwaat doon fi way ba ñépp xamaat, saa su nekk naa ko waxaat baamtu naa ko muy gën a bir. Naa taxaw lu tëj sama way yal na Yàlla may ki nu may may yu rëy te def sama way yi ma am ci may yu ma wër. Naa taxaw lu tëj sama way yal na Yàlla may ki nu may may yu rëy te def sama way yi ma am ci may yu ma wër.
Ok, mu mel ne Baye Sadda mi ngi ci antenne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaye daal ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay jàng di nuyu Amadiane Overseas.
Di nuyu suñu bokki auditeurs yi nga xam ñoo bokk liggéey bi jamono yu nekk. Ak ginnaaw ba nu nuyoo nag kilifa yi nga xam ñoo jiite rajo bi, ku ci mel ni Serigne Cheikh Amar, Pape Père ak équipe bi nga xam ñoo bokk liggéey bi yëpp. Nuyu naa ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaan ñëpp atum jàmm. Di rafetlu liggéey bu rafet bi ñu tënk bii te lépp di defar. Ah, noo ngi sant nag ñëpp nag, di gën a dëgëral ànd bi. Sant nañu sëñ Mor mi nga xam ni moo ubbi woon waxtaan wi, kàddu yi mu wax yëpp rafetlu nañ ko. Li nga xam ni moom laa ci dolli moo di ñi nga xam ni dañu dugg di nëbb seen tur. Waay waay jërul nëbbu tuwaay, ku nëbbu des lu nga nëbbu jërul nga woote. Waay waay bu ko defee boo demul bàyyi ñiy bëgg a dem dem. Noonu loolu moom maa ngi koy doole ñaan, di gën a ñaan nag ñu limité heure bi dafa gàtt. Su ko defee ku dugg wax benn minute genn wàll, une minute 30 secondes, luñ ci bëgg a jàllale mën ci jàll, ndax ñu bari dañ ko soxla. Noo ko ñaan ñi nga xam ni ñoo bokk yëf yi. Ñaareel bi, ñi nga xam ni ñoo bëgg a bokk te xamuñu ñuy def ne ba bëgg a dugg rek tax nga dugg indi loo xam ni du neex a lijjanti wala day jaxase di suusale ay xol, ñu bañ ko indi. Ku ñëw na ngay wodd sa wax, rafetal wax ji, bu ko defee kenn ku ne sawar a dugg. Waaye diw na waxi de na waxi de di wax nga dugg sa woon di tontu ci antenne, nan koy moytu.
Antenne kenn du ca tontu lu demee ni téesante, ab antenne kenn du ca téesante, nan moytu loolu. Ah, xam naa ñeneen dafa ne sama ginnaaw, waaye sant naa ñëpp, gërëm ñëpp ci liggéey bi, jërë ngeen jëf.
Ok, jërëjëf Baye Sada, ñu ngi lay sant bu baax. Kon xam naa ne mën naa leen ubbil téléphone bi ci 33 976 09 09, seen rajo UCAB FM, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Ndaam, ci seen jotaay bi di waxi wolof. Kon mën naa leen ubbil téléphone bi, ngeen mën a jaar foofu rek, kon ci 33 976 09 09.
Naa ko waxaat, baamtu naa ko muy gën a bir. Naa taxaw lu tëj sama way, yal na Yàlla may ki nu may may yu rëy te def sama way yi ma am ci may yu ma wër. Naa taxaw lu tëj sama way, yal na Yàlla may ki nu may may yu rëy te def sama way yi ma am ci may yu ma wër.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ok, ñu ngi lay ziare bu baax kooku.
Cheikh Abdoulaye ndongo la jëm bi.
Ok Sakho, maa ngi lay ziare bu baax.
Maa ngi lay ziare bu baax, na ngeen def?
Yàlla ñu teewlu Sakho.
Ñoo ngi rafetlu waxtaan kàddu gi jaar bi lépp am na solo, nit ñi dañ ci war a bàyyi xel, ndax it maanaam daal li ñuy wax naan wax moom boo ci bëggee leble baa nga fay ci bor day doy waat, loolu moo ci am. Waaw, leble ci daal moom day am loolu nag, kenn ku ne nga maan maa ngi koy siyaare, maa ngi koy siyaare, loolu daal moom wax dëgg Yàlla gannaaw jagle nañ ko guddi gi, war nañ ko mën a jàpp. Ah, la ñuy dolli ko nag mooy comme ni am na benn si defam fi maanaam si defam saa yoo am na wax tënk nañ seen i wax yoo xam ne boo ko bëggee dépassé rek ñu dañuy dagg. Waaw, loolu mooy wax ji. Fulla ji daal mooy képp koo xamante ni bii muy mën a ko mën ci doon dugg daal nar a xaabaabal dinañ ko dagg, ndax it lu ñëpp bokk moom dañ koy teg ci yoon rek. Ñoo ngi rafetlu ko baax a baax a baax. Xam naa ne la ca dolli ko itam nag mooy comme la ma la wax keroog rek, ndax baati wolof moom doon na loo xam ne wolof baati wolof yoo xam ne néew ñu waxi maam yi kenn. Waaw, wolof njaay dañ naan nee na lépp lu wolof njaay wax nag maanaam ñëpp xamandoo ko, ku ko bëgg a teb bi itam wax dëgg Yàlla lu ko indi lu bokk ak loolu itam day xaw a doy waar, te loolu am na ci da ci am léeg-léeg. Waaw, loolu daal maa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa kay, jërëjëf sëriñ Mouhamadane Sakho, maa ngi lay sant bu baax. Ñu jël keneen. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay Guèye kooku.
Maa ngi Mor Guèye Safut.
Ana waa Safut?
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Bisimilah.
Waaw, dafa lu baax a baax émission bi ni muy doxee rek, comme biig di ko gars yi wax rek. Noonu rek moom solo, ndax ay nit bu àndee dañuy xool lay defar rek ñu ànd ci di ko waxtaane noonu rek mu baax, ndax émission bi am na solo, am solo boo xam ne lépp lu ko yàq rek lu ñu war a taxaw la. Kon ñoo ngi saaru ñëpp, ñu ko daan wax rek, maire ba gën a koy Diouf, Tànken Diouf, saare maire bu Safal, saare soxna Thiam Diouf, soxna Bay Diouf.
Waa kay, ñu ngi lay sant bu baax sëriñ Mor Gueye ci Safut wala sëriñ Mor Gueye Safut Ndindi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Cheikh la naam Sall.
Ñu ngi leen nuyu baax suur kooku.
Ndongo si Basiiru Suur óor ko.
Waa kay, bisimilah sëñ Basiiru, ñu ngi lay jaajëfal di la teewlu.
Jërëjëf, ñu ngi siyaar yi ñëpp, di leen baal ak di leen baalu ak. Te at mi dugg ren, at mi ñu dugg na dàq at mi ñu weesu, kàttanu Yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa. Kon am yées na nawet. Ah daal ñu ci mag ñi wax bii daal leer na dëgg daal. Li ma ci dolliwaat moom, baat yi ñu ciy tënkoom yëpp moom yu am la, ndax kuy wax junni nit taxaw di déglu, ah nga wax ci ñaari baat ñett siyaare doy na. Baat bi ñu wax ci wolof it, benn baat bi toujours yéen ngeen koy leeral, def benn baat ci émission te du mat. Kon nag ñun ñu ciy liax dañ ciy tënk rek, seet ci la ci suuf la ci gàtt ñu wax ko, bàyyi la ci def. Siyaare bi gën ngaa bari ñaari nit ñett. Rajo bi nañ ko moytu, ndax lu metti na di wax rajo bi ko metti la, te loolu it mën nañ ko gën di moytu. Léegi li ma ci dolliwaat mooy li nga tënkoon te xam naa ne wax nga ko te da nga ko def, mooy indicatif bi xam ni dañ koo tënk ci kàddu yi. Boo ko toffalee ba noppi, ah bu nekkul digg bi nekk bu ñu tàmbali booy tàmbali émission, bu nekkul digg bi nekk ci mujjantal bi wala fu mu ci nekk baax na. Ñu koy far ndax doomu aadama moom ah xel daa yomb ci fatt. Ñu ngi siyaar yi ñuy déglu ñëpp, jërëjëf Sall.
Waa kay, ñu ngi lay sant bu baax sëriñ Basiiru Suur ca Wurkuñ.
Ñu ngi koy nuyu di nuyu waa Touba Wurkuñ yëpp. Kon ñu jëlaat keneen 33 976 09 09, rajo UCAB FM. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Imam Seydina Ousmane Gaye Taysir Asir addu fii ci Touba quartier Firdawsil Manaan.
Ci kër Rasulullah yaa tàmbali liggéey bi kon.
Waaw, di jaajëfal ñëpp nag. Mais te maanaam bu képp ku ne fas yéene defar, léppay baax. Sëñ bi daa wax ne ku defar moom a defar. Kon Yàlla ci ndimbalam Yàlla na defar dañuy defaree. Salaatu wasalaam ala rasulillah.
Votre correspondant est communication.
Ousmane dafa mel ne dafa dugg boîte vocale, mais bu ñëwaatee rek mu gën a leeral li mu bëggoon a leeral comme noonu mu ko defee sax. Ñu ngi salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum Abdoulaye.
Waaw kay.
Ah, Mbaye Jenn Touba Mbabarine.
Ah waay, Baye Mbaye Jenn.
Waaw waaw, Cheikh bi.
Ay, kontaan naa ci ni nga def.
Tey de moom wax dëgg Yàlla déglu naa biig lool waxtaan wi. Waaye sëñ ma kan ñoo ñu yëg mboolem ñooñu de wax dëgg Yàlla waxtaan wi aw na yoon ak Cheikh Kan. Ndax wax dëgg lu jot a ak lu ko jekkal ak lu ko rafetal rek la. Waaye saa bu ñu waxatee lu bari, boo nee UCAB FM ma jooju muy wax, su ko waxee rek moom dana am xelum daal di xam ni moom mii ko taxaw jot na. UCAB FM jooju daal am na solo lool. Saa bu ñu ëppalatee rek na nga ko wax. Jërëjëf, sant nañ la lool, jërëjëf, yal na Yàlla dolli jàmm.
Waaw kay, kooku Baye Mbaye Jenn la, moo génn ak Baye Ousmane Gueye ca Jannatul Firdawsi. Baye Mbaye Jenn te nekk fii ci Bobareel. Asalaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Abdoulaye Samba Tall Touba Beto.
Waaw kay, sëñ Samba, maa ngi lay nuyu baax.
Waaw, dégg nañu waxtaan wi bi minuit lañ tëdd. Boo gisee woote wuñ woon it teewlu ko bu baax, xam suñu wàll ca tànku nag wa rek. Ndax fi mu ne ñun ñi ko bokk, kenn ku ci nekk boo dégloo niñ ko tënkee am na boo ci mas a def. Fexe la bàyyi booba rek. Ndax ñun ñi ko bokk comme ñooy def njuumte yi, te it ñi nga xam ne dañ koy dugal ci groupe bi wax nañu njuumte yi, te ñu mucc ci njuumte yi nag bare wut de. Kon nag kenn ku ci nekk ba nga doon def boo ko bàyyee rek yëf yi daal di tegu ci yoon. Man Samba Tall fas naa yéene moom déglu naa ko, xam naa ko bu baax, yi ma ci juum yi ma ci def yëpp xam naa ko. Fas naa ko yéene moytu bu baax a baax. Ñu topp daal ndigal yi rek, bàyyi tere yi incha allah. Jërëjëf, ñu ngi leen di rafet lu baax. Te waaye nag yow itam nag maanaam nga di dimbali, maanaam am na façon tooñaate yoo xam ne boo ko tooñee nit ki dana wax ba wax foo xam ne sax bu duggaatee day fàtte dana jàll Te du xam ne jàll na.
bàyyi naa tooñ wala wàññi naa tooñ. Na sa xol sedd, wàññi naa tooñ.
Ñaan du ci mën a ñàkk, waaye nga koy wàññi yow itam.
Na sa xol sedd. Jërëjëf, maa ngi lay sant bu baax sëñ Daam. Ñu jël keneen. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay nuyu bu baax. Waaw, bismillah.
Rajo bi nag bariwut ma ne.
Waaw kay, sëñ Mbaye Niang.
Rajo bi moom daara la.
Daara la kay.
Ku ci ñëw te bëgg a nëbbu sa tur, nañ boole sa kàddu ak sa tur lépp jox la ko. Delloo la. Lu rafet rek lañ fi wax, dañuy jàngale mbirum addina gone yi. Kon nag doonu loolu doonu dara lu jar nëbbu tur. Daara nag moom boo fa demee na nga fa yóbbu lu leer te di fa jàng lañ fay jàngale. Donc lay siyaare te di la balu ak.
Jërëjëf, kooku mooy sëriñ Baba Ñang, sëriñ Mbay Ñang ca Babaloo. Babaloo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Abdoulaye.
Waa kay, kooku?
Ibrahima Diom Afe la.
Sëriñ Ibrahima Diouf ana waa Afe?
Diom.
Ah, sëriñ Ibrahima Diom, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Lay delloo ziar de.
Ñu di la teewlu.
Alhamdulilah. Kii bi ñu ngi koy man de moom du ma joxe baat, waaye moom benn baat du ma raw. Waaye man daal li ma ci doon wax, nañ joxe baat yu déggu yoo xam ne yu xoot a xoot. Waaw, loolu daal sakku naa ko ci ak gàttal bi. Ñun moom duñu faral di woote, waaye moom duñ ko tar. Waaw, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax. Di nuyu waa salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Waa kay, Caam kooku?
Aliou Thiam Ousmane Mahab Tindóori. Moo leen nuyu di leen seer. Xam naa retour bi nag taxul mu neex lool. Waaye li nu ma gën a sàkku daal moo ñi nga xam ne dañuy toog mu jàgg ñu dugg naan baax bu rafet nga waxaat loolu daal daa mel ne mën naa ñàkk.
Ndax comme rajo bi tàmbali na, war ngaa mën a déglu bu baax baat bañ joxe nga mën caa wax. Waaye boo demee bañ ne bañ bàyyi ba tàmbale ba nekk nga naan baat lan la, nga toog ko wax, ah ca war na duggee leer du ko mën. Waaw, loolu daal noo koy sàkku ci nit ñi, ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax. Rafetlu nañ fi jot a jaar ñëpp nag. Ñoo ngi si jàmm jàmm baax na, jërëjëf.
Ok, jërëjëf Serigne Alioune Thiam ca Touba Xusnul Maab. Maa ngi koy nuyu Baye Sayer Touré ci Touba Tindodi, Baye Ma Ndiaye Ndiaye ci Touba Ndiané. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ok, kooku.
Baye Ma Ndiaye Ndiaye.
Waaw.
Ñu lay siyaare baax.
Kooku.
Tey jéem a jëfe ndigal rek, tey jéem a daw tere.
Ah waaw kay.
Lépp loo xam ne si rek doxal nañu ko ci man ñu baax ñu sell ñi doxal nañ ko rek bii. Ñoo ngi koy fas yéene tey, lépp luñ ci juum ñoo ngi koy jéggalu ci at. Ñoo ngi ñaanal ñëpp Yàlla saa borom tàppe xol yi ba lépp lu nu def rek, lu ci waay def rek mu neex morom ja. Njuum te it Yàlla nañ ko Yàlla saa borom jéggal. Waaw, ñuy ba sàdd kilifa googu, ndax xam naa sembkat yi ñuy wax rek kuy tukkee réer, kuy waree daanu, kuy waxee juum. Moom moo nu dal ci baat yi. Waaye lépp ñu ko jéggalante rek. Waaw, doomu aadama matut, waaye it képp kuy dox ba yegg si fañu la fañ la noonu fii kat fi nga yem, boo fa yeggsee rek na nga taxaw. Ñu ngi jéggalu bu baax.
Sant naa leen bu baax.
Ñaanal suñu làmp jenn ñëpp.
Kooku de mooy Baye Ma Ndiaye Ndiaye ci Touba Ndiané, mu nuyuwaale ñu suñu làmp jenn, suñu Badara Diané ñoom. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Yàlla boole yow, Abdoulaye Sall.
Ah kay, kooku.
Nangoli Alassane Sène Bey Ali.
Ah, sëriñ Alassane Sène waale Ali.
Ñëpp a ngi fi, ñu lay ziar bu baax.
Ak saa ñu ngi lay teewlu.
Nuyu mag yu baax yi.
Dëgg la.
Di wax ni loolu moom man fi ma ko gisee mooy, maa ngi njëkk a dal ci kii lebb turam. Ndax képp ku jóg te xam léegi te kenn xamul la. Man jaraloo ma xamb taal, ndax la may yekk doo ko fekke. Bu ñu jógee foofu, yow mi indi lu kenn xamul, fas yéene ci cee xamal. Man mënuma fexe ba xam, damay toog ba xam la ma xam, ma door caa wax. Maa ngi siyaare mag yu baax yëpp, sama jawriñ Cheikh Kandongol Tayif ak Imam Bey, mag yu baax yëpp. Yal na Yàlla def jàmm.
Ok, sant nañ la bu baax, jërëjëf. Ñu jël keneen di nuyu waa Dey Ali yëpp nag. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ak kay toog kooku.
Daam Toob Guy Mbaam.
Sëñ Daam Toob, yow la ñuy déglu bu baax.
Daaw li sëñ Seexu na moom sëñ sama sëñ Masamba.
Illallah ci.
Bañ naan banque leen seen tànk fekk na sa cër moom ne ca. Partage sa bopp moom. Man saa bu ma duggee daam Toob Guy Mbaam.
Loolu kenn wérantu ko.
Waaw, saa bu ma duggee daam Toob Guy Mbaam. Man nag damaa xalaat ne ab rajo bu fekkee da nga koy déglu, ba dégg ci loo war a woote, te nungoo wax sa tur, nga far noppi. Te far wa déglu rek.
Loolu de dëgg la moom.
Waaye kon yow yaa ma sa téléphone, yaa ma déglu sa rajo bi. Ma ngi kàddu yu la neex wala yu la naqari. Te boo wootee da nga ne bu siw tur. Bu la woote toog a jàpp sa njaambur. Ak émission li ci gën a neex te gën cee neex, bala nga caa woote nga ne ba xam fa yaay gi jëm. Waaye woote émission te xamul ñi jëm droite nga jëm gauche, loolu moom dana am ci ñi bëgg rajo ku mel ne man, waaye moom njuumte la. Man de rajo bala may teewul ci li ci ëpp damay teewlu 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 ba xam yaay gi jëm, ma soog a woote. Waaye woote émission ñi jëm ñii nga jëm ne moom lu waaye yàkkamte yàkkamte waru koy def.
Lu ñuy waxtaane tey.
Waaw ah.
Mooy dem ba dugg naan lu ñuy waxtaane tey.
Waaw kay, lu dugg ci rajo naan lu ñuy waxtaane tey, man dama wax ne musuma ko def doon te yaakaar naa li ma ko def bëriwul.
Jërëjëf.
Jàmm ak xel lañu ko Yàlla boole, Yàlla nañ yàgg a wootante, yàgg a waxtaan ci barke Sëñ Fallu. Dégg naa ko ba mu jeex. Waaw, Yàlla mi am jàmm nañu doole jàmm. Nga yeggal sax bokki julli yëpp bëgg mu baax rek a tax ñi baax ñëpp bëgg bu baax rek ndeysaan, ñii dañoo mën ñi mënu, waaye ñëpp lu baax lañu bëgg.
Jërëjëf.
Jàmm ak xel nañu ko Yàlla boole.
Ak saa xam naa su ma jëlee kenn door a yëkkati nag wala ndax yow it ñu ngi lay sant bu baax sëñ Daam. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Waa kay, bismillah, ñu ngi lay déglu bu baax.
Waaw, Cheikh Abdou Lahad, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Ndax nu ko sale ko kooku.
Ndaw nga la ñuy wax Cheikh Mbacke Thioub.
Waa kay, sëriñ Cheikh Mbacke Thioub, maa ngi lay nuyu bu baax Thioub.
Waa yéen a ngi am jàmm.
Yaa ñu ngi sant.
Ñoo ngi di ziar baax, di leen baal àq baax a baax. Di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax ci lépp loo xam ne wees na rek. Ci liggéey bi mel ni ñoo ko seq muy baati wolof. Muy la am solo, njàngale mu rëy rëy nekk ci wax dëgg. Noonu ngeen waxee rek noonu la, nañ ko fexe ba tënk bi daal, buñ ko tënkee ñu fexe ba bañ koo yolomal, ndax ñun moom danañ tënk, waaye nag léeg-léeg li nga xamee tënk bi day mel ne ku tënk soo fas rek yàggee rek fas yi ñu doxee rek bu yàgg buum commencé yolom.
Kon nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, ku woote bañ na la jërëjëf benn yoon, jërëjëf moom buñ ko waxee rek xamal ne am na lu ci war a topp. Te comme ni ko sëriñ bay jàngale, lu néew te doy daa gën lu bari tànd ko coono. Kon nañu fexe rek ba lépp di tënk, ndax kàddu yi bu guddee te tënku ci baati wolof bi moom amul jafe-jafe, waaye siyaare yi moom moo jël waxtu yi yëpp nag moom. Ñoo ngi sant di gërëm di ñaanal ñëpp jàmm, yàlla yàlla jàmm.
Jërëjëf. Ak ay Serigne Cheikh Mbacke Thioub, ñu ngi lay sant bu baax. Waa ndax naa jël ko door a kii. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waa kay ku baax.
Mor Seck Rijaal mi.
Waa kay sëñ Mor, ñu ngi lay nuyu bu baax Seck.
Waaw, ñoo ngi nuyu ñëpp. Di bal ñëpp ak di bal ñëpp ak.
Ak sa.
Waaw, jubbanti gi de moom lu am solo la moom. Ndax mbooloo de buñ àndee rek te juum mënta ñàkk, faaw ñay juum des leen war a jubbanti kay rek, ñëpp dellusiwaat na tegu ci yoon, ànd bokk ko. Baati wolof yi bari na lool te wóor, dañuy tànn baat yi wóor yi. Maa ngi bind fi lu mat 20 baat yoo xam ne daa ma ko bind ci carnet teg ci sama wetu rajo. Waaw.
Teel rek dina baax.
Di ko laaj nag mag ñi di leen ko laajaat.
Teel rek dina mas a baax incha allah.
Maa ngi sant ñëpp. Waaw, jërëjëf.
Ok, ñu ngi lay sant bu baax sëñ Mor Seck moom sax xam naa nag mën nañ caa yëkkati. Damay sant ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak ñun jotaay bi ñëpp nag, ndax bu ñu defar yéen dong ko moom, yéen dong la ñuy defaral, ndax bari na ñu bari ñoo xam ne dañuy bëgg a dugg lool, waaye muy jafe ci ñoom nag, di jafe ci ñoom lool ngir xëy na li ñuy téye antenne bi. Te itam buñ nekkee di wax liñ ci bëgg mooy defaral leen rek, donte biig comme ni ma ko waxee ñëpp duñ mën a dugg, ndax ay mbir mu ne dana am ñoo xam ne xëy na bu wax jotee ñoom ñooy waxal ñenn ñenn ñi toog déglu leen bañ noppi. Waaye ñi doon wax biig ak ñiy wax tey ci suba ñëpp ñiy déglu la ñuy waxal, ñiy déglu la ñuy defaral, ñiy déglu nañ xam ne yéen la ñuy defaral. Ndax yaakaar naa jotaay bi toll na foo xam ne ñëpp ko yittewoo, waxuma la mag ñi waaye day mel ni ndaw ñi sax dañ ko bëgg nangu ci loxo mag ñi, ndax da ngay dégg wax yoo xamante ni ne te man yaakaar naa li ma ni ma mag ñi di woowee nu ko raw la ma ay élèves di woowee. Waaw, di wax ne seen émission dama koy déglu kay ba nga joxe sa numéro bi laa ko jël. Léeg-léeg damay jaaxal suñu waa école ci suñu waa classe ci benn baat olof laa leen di wax, foofu laa koy jëlee. Yooyu noonu kon day firndeel na mag ñi seen njàngale mi mi ngi jàll bu baax a baax a baax. Nit nag boo amee lu nit ñi fonk da nga koy fonkal sa bopp njëkk. Waaw kay, bu ko defee ku dikk fonkale la ko, ndax yaakaar naa jotaay bi yegg na foo xam ne te incha allah kanam la jëm nag, ndax yàlla moom waxul kenn dara, waaye war ngeen xam ne incha allahu rabbi kanam la jëm. Loolu moom na ci ñëpp sant yàlla bu baax, ndax yaakaar naa ñi ci woote war nañoo xam ne fam yegg ñoom xam nañ ne yaakaaruñu woon sax ne dana yegg fii. Bu ngeen gisee defar bi ak defaraat bi loolu rek lañ ci jublu. Su ma sañoon tey jii kenn ku ci nekk boo xëyee rek damay ñëw wettali la, nga di ci jànge lu baree bari, ndax nit ku nekk war na am wéttal. Nga ki nga xamante ni moom ab film rek la gëm, bu xëyee toog ma nga concentré ci film ba ñuy dóorante. Yenn saa yi nga gis koo xam ne dañuy dóor sax mu mel ne yow la ñuy dóor. Waaw, noonu lay amee ci ki nga xam ne dafa gëm làmb, bu mbërëm dee bëri yenn saa yi dañuy yëkkati mbërëm sax moom day sempee ko waale mel ne kuy sempee ko ndax mbërëm ay bëri. Buñ ko weññee mu ànd ak moom weñu, bu jubbantikoo mu ànd ak moom jubbantiku, ndax concentration bi nga xamante ni moom la cay def. Ki nga xam ne itam leneen ak leneen mooy wéttalam, ngay gis koo xamante ni ne théâtre yi bu tàmbalee day concentré ba nga xam ne boo ko fekkoon sax di yóbbu alalam du ko yëg, ndax na mu ca concentré woo rek. Ñu ëpp nag ci nit ñu baax ñi nag nekk ci dëkk bu sell bi ak li ko wër, ñoom it noonu lañ mel ci jotaay bi, dañ ciy concentré ba nga xam ne bu waxtu wi jotee duñ bëgg dara lu leen ko yàqal. Waaw, bëgguñu kenn ku nekk ci seen wet di leen ko yàqal. Ña nga yor seen kurus tëdd seen lal, ñi yor seen kurus toog seen néeg, ñi nekk ci seen barabu liggéeyukaay, ñii ña nga ci seen i bureau, ñii ña nga ci seen i woto di xëy, ñii ña nga ci seen i sareet, ñii ña nga yanu seenum njaay, kenn ku ne jël say casque rof sa nopp di déglu. Kon nag lu mel noonu bu amee, yow mi nga xamante nii ne nag yow yaa cay woote ñu di la déglu, bul jàpp ne da nga ëpp ñëppam xel, déedéet. Bul jàpp ne da nga ëpp ñëpp xaalis ba tax ngay woote, déedéet. Yàlla moo la tànn rek boole la ca. Waaw, yàlla moo la tànn boole la ca. Mi ngi mel ne tey ji suñ réew mi rek, bu leen jàpp ne ña nga xam ne dañoo dem ngir bëgg a jot ci réew mi, wala ña nga xamante ni dañoo dem ñu fal leen ak lu ñu mën a fel, gënuñ ñoo bëgg réew mi, gënuñ ñoo nekk doomi réew mi. Waaw, gënuñu ñoo am yéene ci réew mi it nag. Waaye mbir mu nekk day am ñu yàlla tàll jox leen wàll woowa. Waaye bu leen jàpp ne ka jiite réew mi daa gën a bëgg réew mi ñi mu jiite, déedéet. Bu leen jàpp itam ka nekk dara ci benn poste ñu fal ko ci réew ma dalaa gën a bëgg réew ma, wala moom la yàlla gën a wóolu ci réew mi ak yooyu, déedéet. Réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, niñ bokkee réew mi itam loolu laa bëgg ñu xam ne jotaay bi itam ñun ñuy déglu ñëpp ñoo ko bokk, ñi woote ak ñi woote wut ñëpp it ñoo ko bokk. Jotaay bi itam du jotaay bu ñu nëbbatu, Ndax fii lu baax lañ fi waxtaan, alalu sëñ Touba la. Alalu sëñ Touba nag ku ci bëggut a feeñ yow la concerné, waaye nag moom du tee ñun ñi ci wax dañuy feeñ. Ndax xam naa ne bu dee xam-xam rek boroomi xam-xam yaa ngi bàyyi xel bu baax, te mën naa sax ñoo ci ëpp. Waaw, te ji boo ko doon sondage ñi am borom xam-xam yi déglu ñoo ëpp ñoo xam-xam tey déglu, te loolu ñëpp ñi ngi ànd ak ñun jotaay bi. Waaw, loolu dañ ko rafet lu baax. Ñi nekk ay kilifa, buñ ne kilifa nag jublu ma ci aw sant, bu ma nee kilifa li ma ci jublu mooy ki mat li nga doon rek, ki nga xam ne fañ lay séentoo yaa nga fa, loolu laa jublu ci kilifa. Borom kër gi mat sëkk li mu doon ca këram kilifa laa ko jàppee. Waaw, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam xale la. Kon su ma nee kilifa yëpp ñu ngi koy déglu, man foofu laa njëkk a tàmbalee nag, door a wéy ci feneen ak feneen. Kon bu boobaa nañ xam ne kon jotaay bii du jotaay bu ndaw, ku ko ndawal itam yow yaa xamul lu xew moo tax nga di ko ndawal, waaye jotaay la boo xamante ni lu jar a bàyyi xel la. Loolu nag bu amee kon ñun ñi ko yor ñooy ko war a gën a saytul suñu bopp. Man su ma ciy sonn di jubbanti, waaw, su ma ciy sonn di jubbanti, na nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, te ñëpp laa ciy sonnal, ñëpp ñoom laa ci sonnal. Ndax tey jii bu njuumte amee rek da ngay dégg tey jii masalan Baye Amady Gueye bu demee ci ay moroom lañ koy wax, ah seen émission bi de tey, kon day mel ne kon boole nañ la kon ca nga bokk, te alal ji alalu sëñ Touba la, buñ la ca boole kon santal yàlla bu baax, xam ne boole nañ la ci alalu sëñ Touba. Waaw, kon loolu na nga ko bàyyi xel. Wala ñu ne ah yow de sëñ Ousmane tey seen émission bi, comme buñ ne laa sëñ Ousmane seen émission bi rek, kon mooy alalu sëñ Touba ji boole la ci, bu ci génne sa bopp, bu ci génne sa bopp. Moom ma ca génne boppam, bàyyi ko génne na ci boppam, waaye nag jotaay bi du ko raw, ndax fu mu toll ma ngi koy déglu ba fu mu toll mu xam ko. Kon yow santal yàlla bi la ci yàlla boole, ndax loolu day am sax da ngay dem ci benn dëkk ñu la seen dëkk boobu de Touba li ma fay dégg, kon moom génn na ci boppam, moom génn na ci boppam naa la seen dëkk boobee, wala ñu la seen jumaa jooju moom, kon moom génn na ci boppam. Léegi nag yow santal yàlla bañ la ca boole, yow santal yàlla bu baax bañ la ca boole. Ñi ñuy déglu it nag wax dëgg yàlla maa ngi leen di sant bu baax a baax, maa ngi leen di sant nag, ndax waxuma dara, waaye saa yu ma joxee sama numéro ba bàyyi rek ñi ma ci woo ñëpp na maa ngi déglu jotaay bi. Maanaam su fekkoon na ñuy mer lañ ba léegi mer lañ, ndax du ma toog fii sax ba tudd leen, te ay kilifa diine lañ nekk ci diine ji, am fi rôle bu ñuy doxal ba noppi boolewuñ ci ay wax. Na ngeen xam ne saa yu ma toogee fii ne sëñ diw wala kilifa diw sàngam mi ngi ñuy déglu, xam ne ne ñenn ñu dul ñoom ñi ngi ñuy déglu, te xëy na seeni tur sax jotuñu ko xam. Maa ngi nuyu baax waa Waadaan Sugu ñoom itam, waa Waadaan Sugu seen xalifa bi maa ngi koy nuyu bu baax. Waa Waadaan ñoom itam ñuy bàyyi xel jotaay bi lañ, maa ngi koy siyaare bu baax, di siyaare mboolem ña fa nekk ñëpp. Ñi ngi leen nuyu itam ku ci mel ne sëriñ Amdi Xadi, sëñ Cheikh Xadi, sëñ Cheikh Xadi nag mook sëñ Amdi Xadi Fall mag ak rakk lañ. Sëñ Cheikh, sëñ Amdi Xadi mooy xalifa sëñ Assane Fall, mooy sëñ Amdi Xadi moo nekk njaareem. Waaye sëriñ Cheikh Xadi moomu tam dafa nekk suñu auditeur, maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal moom sëñ Cheikh Xadi moom sëñ Assane Fall moomu, ak sëriñ Xaalit mi nga xam ne mooy moom maam Thierno, ak sëriñ Assane Fall mi nga xamante ni moom itam sëñ Modou Moustapha Fall la. Sëñ Modou Moustapha Fall yaakaar naa yoonu murid duñ ko laajte, xam nañ ko baax, mooy premier xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, toog ci xilaafa gi 20 at, wala na ko xam bu baax. Sëñ Assane mi te sëñ Modou Moustapha ku ne xam ne ne bàyyiwu fi gone, koo xam ne 1950 nga fi jóge woon, te 50 ak léegi yaakaar naa mënoo fee bàyyi gone. Kon sëñ Modou Moustapha ñu ngi nuyu njabootam di ko teg ci loxoom sëñ Assane ak sëñ Saliou Fall mi nga xam ne ñoom it saa yu ñu xëy ànd ak ñun jotaay bi, mboolem foo génn rek li ñuy wax mooy seen jotaay bi maa ngi koy bàyyi xel. Kon ñooñu itam dañu leen di sant bu baax. Li may faral di wax lay wax mooy jotaay bii muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall ak kër maam Cheikh Issa Dieng borom Dieng, sëñ Abdou Latif maa ngi koy nuyu bu baax, sëñ Babacar Touré moom it mi ngi ñuy bàyyi xel, maa ngi koy nuyu bu baax sëñ Babacar Touré, li may wax xam naa mi ngi may dégg bu baax. Sëriñ Abdou Latif Dieng nag muy sëñ Lamp Dieng ñoom ak njabootuk sëñ Abdou Lahad Mbacke la ko tàmbalee ci sëñ Sidi ak sëñ Moustapha, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziare baax, ndax njaboot sëñ Abdou Lahad ñi ci bàyyi xel jotaay bi bari na lool, rawat na sëñ Moustapha ak sëñ Soxna Maam Jaara Mbacke maa ngi koy nuyu baax, ak soxna Njaxat Mbacke ñoom ñi ngi leen di nuyu ñoom itam. Di nuyu Baye Amar Diop mu jàllale ma sama nuyu soxna Njaxat Mbacke moom itam moom sëñ Abdou Lahad ak njaboot sëñ Abdou Lahad Mbacke yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant bu baax. Rajo bi daal li ma bëgg ngeen xam ko mooy ñëpp ci am cër, ñëpp ci am cër. Waa kër Alaaji Malick Sy ak waa kër maam Khalifa Niass ak bàyyiwuñ kenn. Waaw, ñoom ñëpp daal nañ xam ne ñu ngi leen di sant te di leen tàllal loxo te di leen nuyu. Pël baag, soose baag, joolaa baag, bambara baag, tukkulóor baag, képp koo xamante ni yaa ngi wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi rek, na nga xam ne rajo bi yaatal na la te yaatal naa la ci sama jotaay bi, te itam maa ngi la ciy déglu bu baax. Bu kenn toog naan émission gaaya lu la ci génne, ci gaa yi nga bokk. Waaw, Rajo bi rajo sëñ Bàmba la, kon ci nga bokk, bu ci génne sa bopp. Man de génnewuma la ci, te borom rajo bi it génnewu la ci. Kon bu ci génne sa bopp de, bokk ci ni ci ñëpp bokke. Waaw, bokk ci ni ci ñëpp bokke. Borom rajo ba mi taxawal rajo bi dugaluma ci sama dërëm, kenn dugalu ci dërëm, ñun la ko defalal. Comme ñun la ko defal nag, lu rafetal dong lañ bëgg, na ci ñëpp gis seen bopp. Mu njenne, mu mbusoobe, mu gede. Yenn saa yi sax da nga def émission ajjuma bi ba jeexal, am ku jógee fee daan ne la dégg naa kër yëpp mi dégguma kër sëñ diw. Fekk ne doomu aadama moo matut, te kër sëñ diw itam nit war na jógee côté boobu kat wootee ñoo xam ne kii kër sëñ diw mooma, ñu jàpp sa kër sëñ diw moom mën ko ca booy, ndax sëñ Tuubaa li mu defar ci ay kër dafa bari. Sama jënn jëmm ji dong mënta xam lépp, waaye nag ku ci dugg ba ma xam ko ba jàpp ko, dootuma ko fàtte, wala boog du ma ko fàtte lu bari. Kon loolu itam daf ciy baax. Moo tax mooy bàyyiloo xel ñi nga xam ne yenn saa yi damay def émission te du ma dugg ko yooyu kër, di leen bàyyi xel ci ajuma ci guddi gi yooyu, ñu jàpp na rek. Ndax bañ naa ko, dama naan la ko tàmbale ci kër Cheikh Modou Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadou Mourtada, kër soxna Asu Gaawaan wala kër soxna Fat Dia ba ci kër soxna Maymuna Suxra, yooyu yëpp dama koy wax, bàyyiwuma kenn. Seex yi sëñ Tuubaa yi ñi ma ci xam ñëpp dama leen di wax, ñi ma ci xamut ma yóbbaale ñi ma ci xam. Ndax seex yi sëñ Tuubaa yi boo xasee tudd ñi nga ci xam rek day yóbbaale ñi nga ci xamut, ndax ñoom ñëpp benn bi rek lay doon. Koo yendu keppaar na nga yaakaar ne sëñ Tuubaa lim yor kii rek la ko jox. Koo yendu keppaar nag mu toll ni boo demee Daaru Salaam da naan maam Cheikh Anta amu ci morom. Demal Gédé nga ne sëñ Mbàkke Buso amu ci morom. Dama ko sëñ Daam Abdourahmane Lo da nga naan amu ci morom. Foo demit nag noonu dong la mel. Sëñ Tuubaa kum duyal ku nekk rek boo fa naanee nga xam ne fii saf na sëñ Tuubaa. Kon ñoom itam maa ngi leen tàllal loxo ñu ñaanal ma, njabootu sëñ Tuubaa yëpp nañu ma ñaanal. Man daal maa ngi leen di ñaanal te maa leen bëggal sama bopp nag, dama leen a bëgg de. Ku bëgg sëñ Tuubaa rek bëgg naa la, ku bëgg rasulullahi dama laa bëgg. Kon nag yéen ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Mu nekkoon seen mbokkum taalibe Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM. Ñi nga xam ne ñoo bëgg a dugg ci groupe Waxi Wolof ba, kon déggandoo nañ ko ñëpp. Incha Allah altine ak jàmm ñu tàmbali programme bi bu soobee Yàlla suñu borom. Kon sama numéro boobu, ñi nga xam ne ñoo ci bëgg a dugg ci groupe ba, ku ca woote rek muy 76 630 85 61, 76 630 85 61. Ndem soob na Yàlla, ajjuma bi dëgmal moom sëñ Moustapha Mbaye Sam laa fas yéene dalal mu waxtaane ci wàllu yar. Moom itam dinañ tàmbali def annonce bi ngeen di ko déglu incha Allah. Waaye buñ ca noppee yéen ajjuma yi itam danaa jéem di ko fas yéene ànd ak yéen, ñuy defar siyaarante bañ daan def, taxawaayu groupe Waxi Wolof taxawu ca bu baax ñoom itam. Kon ajjuma incha Allah rabbi bii di ñëw moom sëñ Moustapha Mbaye Sam laa dalal moom, mais ya ca topp bu soobee Yàlla, ndem neex na Yàlla, dañuy fas yéene nag di def seen jotaayu siyaar bi mu gën a yaatu foofa bu baax a baax a baax. Kon altine ak jàmm ñu tàmbaliwaat programme bi. Maa ngi sant ñëpp. Kon numéro mën ngeen koo jël ñiy bëgg a bukk ci groupe ba: 76 630 85 61, 76 630 85 61. Yàlla mooy borom jàmm te am ko, te kum defal jàmm nga am jàmm. Yàlla nañu defal jàmm. Li desoon ci communiqué yi lañ fas yéene ànd ak yéen. Jërë ngeen jëf.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Amdi Khady Fall, xalifa Cheikh Sëriñ Assane Fall, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Mooy woo mboolem ay rakam, njaboot gi, cheikh yi, taalibe yi, am ndaje ca Touba Palene. Samedi lay doon, 6 fan ci weeru janvier atuma 2024. Balaa ndaje moomu nag, Sëriñ Amdi Khady Fall ibnu Cheikh Sëriñ Assane Fall mi ngi soññee addiye yi, moo xam toole àllarba yi ak yu ni mel. Mi ngi sàkku ci mboolem jëwriñu daayira yi ci mboolem goxi réew mi ñu ñëw ci ndaje mi.